Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ci nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci benn waxtaan bu am solo. Xaar ñu bàyyi sëñ Pape nuyoo, ñu soog a ñëw ak yéen.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala afdali anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al amin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni ko shaa'ir ba daan waxee: salaaman ka abdil qatri wa nabti wal asa wa ramli saxaari wa nujumi sawaaxibi, salaaman yubaari riixa miskan wa anbara wa yaalu lisaan al wuddi fawqa al faraaxidi. Kon ku nekk ñoo ngi lay fekk fi nga nekk, ñu lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo xam ci biir réew mi nga nekk wala ci bitim réew. Sa amaat yooyu tamit ñoo ngi lay xaasal nañoo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di déglu rek laaj yi nga xam ne moo nekk sa loxo.
Waaw.
Tafaddal maskura.
Tey dañuy ñëw ak yéen ci julli jumaa, te dañuy gis jumaa daal dafa nekk li nga xamante ne nit ñi fonk nañ ko trop. Da ngay gis ñi nga xamante ni sax duñu julli, mais ñoom fu jumaa jotee duñ ko mën a tardé. Ñu doon laaj yonent bi yan taxaw la ci amoon ak jumaa daal, lan moo nekk ci biir daal, secret yi ci nekk yi nga xamante ni julli di duñ ko tardé.
Macha Allah. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Juma dafa nekk loo xam ne lu am am solo la. Balaa ñuy wax juma, dinañ wax julli. Importance bi nga xamante ne moom la am importance, ndax moo taxoon suñ borom subhaanahu wa taala ràññaane ab yonentam, jëmee ko ci kaw asamaan, juróom-ñaari asamaan, jox ko fa lam ko jox. Bi alquran dañu ko nettale mooy: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa ila axiri al aya. Ne sell ñeel na buur bi nga xam ne moo rañaanee jaamam ja, jëmee ko ci mu jóge ci baytul maqdis jëm min masjid al aqsa, min masjid al xaram ila masjid al aqsa, jóge ci masjidul xaram jëm masjidul aqsa, jiite fa ñam fa jiite, rañaan tàmbale foofu mu dem ci kaw asamaan. Buur bi subhaanahu wa taala farataal ci moom julli juróom. Ci biir julli juróom yooyu nag encore mu farataal la encore lu ñuy tuddee juma. Juma itam nekkat importance boo xamante ne importance boo ama am solo la, ndax suñ borom subhaanahu wa taala de tuddee na ko benn saar boo xam ne saarub lëmb la ci suratul jumaa. Gannaaw bi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ne: yaa ayyuha alladina amanu isa nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila zikrillahi wa sarul bay' saalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun fa ida qudiyat alsalaatu fantasiru fi l ard wabtaqu min fadlillah. Tekki na kon waskuru llaha kasiran laallakum tuflihun. Wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima. Te ci na qul ma inda Allahi xayrun min allaxwi wa min attijara wallahu xayru rasiqin. Suñ borom subhanahu wa taala mu ngi wax ne: ay yéen ñi gëm Yàlla, ay yéen ñi ko nangul, ay yéen ñi ko wombatul. Mu ne suñ noddatee juma, suñ noddatee juma moo ci waxtu zawal, mu ne dox leen ngeen dem ci jàkka ji, dox leen ngeen dal di dem ci jàkka ji. Mu ne nag ngeen bàyyi njaay mi, yow miy jaay, yow miy dawal, arrêtel sa oto nga dem wujji sa borom subhanahu wa taala. Yow miy commerce, tëjal sa boutique nga dem wujji sa borom subhanahu wa taala. Yow mi nga xam ne yaay liggéey leneen, fermel loolu nga doon def nga dem wujji sa borom subhanahu wa taala. Mu ne ndaxte loolu mooy li gën su fekkee ne yéen xam ngeen la nekk seen borom subhanahu wa taala. Ndax sax allah wi la ko tuddee xayrun min allaxwi wa min at-tijaara. Commerce yeeg caaxaan yi ngeen di def yëpp, dox wujji sa borom subhanahu wa taala moo ko ëpp importance foofu. Kon loolu waral ngay gis nit ñi yëg-yëg boobu lañ yëg sa amaat ba xam ne kon comme li nekk seen borom subhanahu wa taala du jeex, du xaaj, te borom bi subhanahu wa taala itam la nekk foofu da lay fay ba nga xamante ne da ngay kontaan, mu fay la tegal la ci ab buuña. Loolu lañ yëg, moo tax waxtu bi jotee rek da ngay gis ñu bëri lépp luñ doon def ñu arrêté ko.
Dem wujji seen borom subhanahu wa taala. Mu nekk tamit koo xam ne dañ koo farataal ci koo xam ne dafa muskalafe, koo xam ne muskalaf la, moom la ñu farataal pour mu dem julli ji ci jumaa jooju. Bu julli ji itam bëgg nañ mu sangu, bëgg nañ mu laal parfum, bëgg nañ itam mu sol lu set. Tàmm nañ ca nag li nga xamante ne mooy yére bu weex. Bu demee itam na toog, bëgg nañ mu toog ci sàppe si nga xamante ne mooy sàppe bi gën a jege imaam, ndax loolu tamit bokk na ci ñu sopp ci wàllu côté jumaa ja, nga gën a jege imaam. Moom tamit ci ngeneel yi, ci ngeneel bu mag nga bokk ci ngeneel yi nga xamante ne Yonent bi salaa salaam daan na ci soññee ci julli yëpp, nga gën a jege imaam. Bokk na itam nga dal di déglu imaam, yooyu tamit bëgg nañ ko ci. Nga xamante ne même boo demoon sax bañ ne xale am na xale buy wax ci sa kanam, dañuy wax ne xale boobu bu ko wax noppi, ndax boo ne noppi rek sànni nga sa jumaa. Kon jumaa daal bari na ay ngëneel yi ci nekk, bari na itam ay njëriñ yi nga xamante ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko taxawee, waaye tamit daan na ci soññee. Kon képp koo xamante ne nekk na ab jullit rek, bu waxtu wi jotee na def tout pour jéem a sangu, jéem a wujji boromam subhaanahu wa taala. Ndaxte Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla wàccee, bi Yàlla wàccee ci moom aaya boobu noonu, xayrun mina lahwi la wax. Ndax boo ko xoolee ci jamonoom, dafa mos a toog di xutba ci jumaa ji. Ci lay ci loolu nag, ci li jumaa di wér, fan la jumaa di wéree, ci lan ñen mbooloo, ñaatay nit la jumaa di wéree, ci la ko fuqahaa yi indi. Mooy alayhi salaatu wasalaam benn bés dafa nekk ci kaw minbar bi di xutba, njëg mi bàyyeekoo Saam ñëw. Bi njëg mi bàyyeekoo Saam ñëw, ñu bëri bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy xutba, ñu dal di dem pour lijjanteeg njëg moomu ci bele yeeg yi nga xamante ne moom lañ doon jëfandikoo ci wàllu dund. Ba mu des 12. Bi mu desee 12 yooyu nag la bi Yàlla wàccee laaya boobu ne xayru min allahwi wa min attijara wallahu xayru rasiqin. Wa iza ra'aw tijaratan moo fa jiitu, iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima. Kon bu ngeen gisee njëg mi ak po moomu, ngeen bàyyi yonante bi alayhi salaatu wasalaam mooy xutba, ngeen dem bàyyi ko fa. Ñu ne kon 12 ñoo fa desoon. Moo tax imaamu Malik ci mashabam dafa wax ne jumaa ji wér lu dul ci 12 yooyu. Ñeneen masahib yi nag dañoo ne maanaam dana wér parce que mbooloo mën naa doon ñaar, mooy li tàmbale ci ñaar rek jëm ñett, foofu la mbooloo tàmbale. Kon bu amee ñaari nit ak lu ko ëpp, am nga mbooloo juma. Am na nag ñu ne bu ko yeesee, comme imam Malik, il faut que mu mat 12 yoo xamante ne ñoo desoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax laxwa mina tijaara yooyu noonu, nañ ko bàyyi rek tey wuji borom bi subhanahu wa taala, ndax mooy li ëpp solo. Kon yooyu moom lañ lay tënkal. Bari nag ay ngëneel yoo xamante ne boo ko doon tënk doo ko jeexal. Waaye nag dañuy wax ne li duuf ci nag li xejul ci cin li. Kon dañuy bàyyi foofu noonu rek, li ci des incha allahu rabbi buñ ñëwaatee ñu continuer, wala buñ ñëwaatee ñu dem ci beneen njëriñ yi nga xamante ne juma am na ko. Wallahu taala alam wa ahkam. Wa sukran ci sa laaj bu am solo boobu saxama.
Am na solo, am na solo. Xam naa dañuy ñëw bàyyi leen ñu daw ak yéen rek. Xam naa dinañ amaat ay waxtaan yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy préparé. May leen ñu fi ak 2 wala 3 fan rek, incha allah nañ ñëw ak yéen ci waxtaan yu am am solo. Xam naa ñu tàggatoo nekk yéen ba fan yi rek, incha allah. Sëñ Pape, tàggatoo.
Kon ñoo ngi leen di wax rek encore ne leen ñoo ngi leen di tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, leen wax ne widaan fa widaan, ila huna intahayna maakum fi hadihi liqaay xata maratan uxra incha allah. Maakum axukum wa zamilukum al ustaz Pape Ndiaye. Leen di wax ne summa ila huna qad intahaytu wa tamma ma bi jam'ihi anaytu. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam.